Bismillah. Kon ñu laaj Sëriñ Mor Ndiaye Toomu Reen ci li muy yëngu fii nii ci Porokhane. Sëriñ Baye Mor, ñu lay laaj nga waxal ñu tey sa jotaay fii nii, lu tax ñu ñëw fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel yéen waa Ahlu Xasida. Ak ginnaaw bi ñu sant Borom Tuubaa, ñu jëm si Seydina Muhammad. Tey nag lii nag mooy suñu liggéey. Ah, ñu bari dañ naan jàngkati xasida dañuy yëngu si toog muy dox. Fekk na du loolu de, toog defuñu toog muy dox, toog muy dox loolu defuñu ko si ñoom de. Toog muy dox dañuy yëngu si comme si lu mel nii, ay liggéey nii, comme lu demee nii, ñun si liggéey dox. Ay wàllu mbirum saafara yi nii, comme nii rek, ay araxmaan ak ay suuna wilaas si lii la ñuy dox. Waaye li ma laaj nii tey dinaa sawar ngir tontu ko si, ndax dafa nekk sama man nit ñi ma jóge Tuubaa ba tey. Yor naa sama place bi fekk fa ay jàmbur ñu liggéey, waaye man ci biir Yàlla damay dox si wàllum compo, damay dox si wàllum ndox, damay dox si wàllum ay diggante yu xaw a dëgër ak yooyu, damay dox tamit si wàllum wërsëg, damay dox ci wàllum bayra ñaan, damay dox si wàllum dëddale, damay dox si jaaro, damay dox si bayra njaay, damay dox si bayra góor ak jigéen. Tey nag bayra góor ak jigéen ngeen fekk ak muslaay ñaari yi bayra bi muslaay, benn bi wërsëg. Te mu nekk loo xam tey jii képp koo xam ne tey jii Yàlla may na la ak man, war ngaa mën a dem seeti sëriñ bi mu defal la. Ndax sama yàqu lii moom